Mu ngoog. Alors Alfi la ñuy fekk ca biti.
Waaw Pape.
Ali.
Caxaj.
Yow foofu nga ne buñ dee dàq nit ci plateau bi, foofu la ñu koy yóbbu. Foofu la ñu koy yebal Ali.
Léegi xoolal, naa commencé di bind noo dee bavard, ku ma bind rek nga wàccee ko.
Kon de sa bopp ngay njëkk a bind.
Man bind naa sam bopp ba pare, Pape.
Waaw kay.
Waaw kay, waaw kay Pape, waaw kay, comme niñ ko waxee woon ci suba, waaw kay.
Ok.
Waaw kay.
Ok, ana say biscuit roulé au citron?
Ñi ngi nii Pape. Xam nga wax naa la sànq ni biscuit bi dañ ko war a defar, daal di koy garder au frais, parce que xam nga soo déggee pâtisserie bokk na ci yoo ay bagages yoo xamante ne soo ko toggee da nga koy may temps de repos. Bagage yi bu nekk duggante Pape, saveur yi génn, ah mu am temps de repos, nga mën ko déguster pour mën a sentir li nga xamante ne mooy effet yeeg goût yu neex yooyu nga xamante ni moom la la pâtisserie di jox. Donc sànq defar nañu li nga xamante ni mooy biscuit roulé bi, dugal ko ci li nga xamante ni mooy frigo. Lu ñu ko réaliser nag, dañu jël lu toll ci 4 nen, daal di jël blanc yi ak jaune yi séparé ko, jël lu toll ci 100 grammes suukar mélangé ko ak jaune yi, def ci tuuti essence vanille, mélangé ko ba aspect bi musa, ñu jël blanc yi monté ko, maanaam yéeg ba mu fuyate ko ba mu weex tàll. Ñu jël nag farine ak maïzena, lu toll ci 150 grammes, 125 grammes farine ak 50 grammes maïzena, daal di koy def ci li nga xamante ni mooy jaune bi ak suukar bi. Donc su yëpp yàmbe ba nga mélangé ko ba yëpp daj Pape, ci la ñuy jël nag li nga xamante ni mooy blanc yi, daal di ko ci incorporé. Xam nga ni blanc de masse bu mu dugg, yëngal bi dafay xaw a délicat. Donc moom la ñu def, daal di koy enfourner. Bi ñu ko enfourner, dañu am plat boo xamante ni dafa carré. Donc ñu sotti ci li nga xamante ni mooy pâte bi ba mu jël forme bu carré bi, togg ko pendant 12 minutes. Moom la ñu génnee nag. Ba déggee biscuit roulé, xam ni biscuit la boo xamante ne dañ koy lem. Soo ko génnee ci biir four bi, da nga koy lem automatiquement ci li nga xamante ni mooy torchon bu ñu tooyal, maanaam torchon humide. Donc soo ko lemee, dugal ko au frais, soo ko génnee waatee, mu jox la maanaam aspect bii nga xamante ni moom la ñu am ci plateau bi. Li ma ciy def, comme li ñuy faral di def ci bûche de Noël, muy crème au beurre, tey aw ma ko benn yoon. Damay jël li nga xamante ni moo gën a léger, muy crème fraîche, nga xam ne am na ci commerce yëpp. Xam nga ni Beurre Sofia ñoom ñooy defar crème fraîche président bi nga xamante ni dañ ko monter Pape, boo ko gisee nii mu mel ni soow wala mu lay jox texture sauce béchamel. Moom la ñu jël daal di koy yëngal ci suba. Jël li nga xamante ni mooy citron jaune yi ñu fi am. Xam nga citron jaune toujours, bu ñu fàttee ni différence am ak citron vert mooy que ñoom ñoo gën a lewet, parce que citron vert dafa am tendance riche en acidité, maanaam ñoom ñoo gën a forox. Citron jaune bi nag moo gën a lewet. Dañu jël zeste bi daal di koy génnee, jël li nga xamante ni mooy ndox bi, maanaam ndoxu limon bi, tàngal ko. Bi ñu ko tàngalee nag, ñu jël gélifiant yi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di gis ci gâteau yu mag yépp, gâteau yi nga xamante ni dañuy am teneur, dañuy am agar-agar wala li nga xamante ni mooy gélatine. Agar-agar bi nag d'origine végétale la, moo tax moom la ñu taamu, parce que xamuñu ni genre gélatine yi ci ban xeetu animaux lay jógee. Donc moo tax ñu jël agar-agar yi nga xamante ni ci gàncax bi lañ ko jëlee. Donc soog ci defee, daf lay jox effet maanaam figé, effet gélifiant bi nga xamante ni moom la crème yi di soxla. Donc Pape, li may def mooy que damay jël crème bi nga xamante ni moom la ñu mélangé nii ci saladier bi, daal di koy nappé ci maanaam biscuit roulé bi. Donc da ngay def ci biir ba pare. Donc suñ defee ci biir ba pare, daal di koy daal di gën a rouler li nga xamante ni mooy biscuit bi. Laataa nag ñuy jël crème bi nappe ko ci biti ba nga xamante ni yépp dafay daj, ñu daal di jël nag effet croustillant, parce que soo nee mooy la ni croquant. Donc am naa fii ni ay amandes yoo xamante ni dama ko torréfier, amande effilée, nga jël ko def ko ci sa casserole sans dëwlin, sans matière grasse, sans beurre Sofia, ba nga xamante ni doore na, nga daal di koy génnee. Xam nga nag Pape, moment bi dañ ciy ànd ak li nga xamante ni mooy waa beurre Sofia. Tey pot bu mag bi laay dajji parce que yu ndaw yi jeex na. Donc moom laay dajji parce que nee naa la ñoom bu ñu duggul ci lekk bi, toujours dañ koy def sunu ay mburu daal di koy dékkee. Enrichi en produits laitiers ba noppi riche en vitamine A et E. Beurre Sofia bi la ñuy àndal chaque matin ci li nga xamante ni mooy ndékki bi. Donc Pape, ma bàyyi la nga dalal sa invité le temps que may rouler biscuit bi, jeexal li nga xamante ni mooy crème fraîche bi, parsemé si li nga xamante ni mooy amande effilée yi pour mu àndee effet croquant bi, ñu daal di koy déguster doo en privé, Pape.
Amoo yóbbante boo ñu war a jox?
Yóbbante?
Waaw.
Fàttali ma, xaw na dem de.
Ah.
Yóbbante ban ci?
Jumaa ngi lay nuyu.
Juma, waaw, juma Pape, xam nga ni ci sama waay.
Yaa jumaa ngi lay nuyu.
Yaa juma ajaratu Juma Jeng Jaxate, du ñu def lu dul di ko nuyu Pape. Bu ci kanamee bu ma yeggee.
Ah.
Ma yéeg ak yóbbante bi.
Ñu ngi lay xaar.
Maa ngi ñëw de.
Boo ko ndul dañ lay topp ba sa kër.
Waaw, mama Juma, maa ngi joxe yóbbante bi en direct pour lépp lépp leer.
Juma joxe boobu ba tey ñu ngi lay xaar. 7 heures ba tey.
Maa ngi ñëw Pape, fàtte rek.
ñu ngi lay xaar. Quand même, ok.
Waaw kañ Pape, waaw kañ.
Ok.
Waaw kañ Diallo, waaw kañ.
Man daal Russie moom xeeñatuma rek moom.
Santal yàlla.
Man fii ne sama parfum ngi gilli.
Santal yàlla, xale bi, santal yàlla.